Waaw, li ma fàtte indi rek ci information bi, Macron fii de da doon wax ci problème mu Palestine bi ak Israël. Am benn journaliste boo laaj na ko ndax prisonnier Palestine yi ñu tëj biir Israël ndax ay otage lañ. Mu ne waaw, benn ay otage lañ, comme ni nga xamante ni noonu la ay otage nekkee ci loxol Hamas. Mu ne même problème bi Hamas am ak Israël, même problème boobu la Israël def. Hamas dafa jàpp ay otage israélien, Israël ñooñu mu tëj biir Palestine ñooñu ay otage lañ. Waaw, nee na nag loolu nag mu jën indi polémique, indi na ay coow daal ci biir Israël foofu.
Waaw, salaamaaleykum. Booy ci information bi maa ngi doog a déglu, mais Donald Trump moom day lépp wala day animé rek. Cent et quelques mille la Russie deele, nee na kee deele 8000, te kee ëpp doole, kee dem ba fi mu toll nii ñi mu yóbbu woon ci xeex bi parce que jeex nañ, muy indiwaat di dolli nit ñi di daw di génn réew. Xeex bi kay fu Russie perta 1000, Ukraine perte na foofu moom 3000 wala 4000, parce que xeex moom ku la ëpp doole ci kaw gi, ëpp la doole ci suuf gi, yaa ëpp la ay renseignement, mais kooku yow kooku yow moo la yaa koy ëpp perte. Waaw, Donald Trump moom day wax nii rek, moom day animé rek, moom day wax lu ko neex, parce que lii la waxoon tam ci diggante Israël ak Iran bi. Nee na Israël gagné na, voilà, xeex bi na jeex. Mooy bi mu àtte xeex bi, moom noonu lay waxee quoi. Bi mu àtte xeex bi, nee na voilà, na xeex bi jeex. Waaw, Israël gagné na, Israël gagné na, te mu ngi waaj dee.
Salaamaaleykum Cissé, maa ngi lay ziar bu baax. Waaw, lii de day tegtale maanaam Amérique mooy kan rek ak lim la daan yàgg a wax. Xam naa ne falsifier histoire moom, tubaab bi moom jàpp naa ne moom, jàpp ma ne seen histoire dara wér na ci. Xanaa lu ñaaw liñ nit ñi xam ci ñoom de xëy na wér na, waaye liñ bindal seen bopp mu nekk ak njàmbaar wala ab rafet rafet wala ay jëf yu baax moom, jàpp ma ne lenn wér na ci. Ndax falsifier histoire moom daa mel ni daal tubaab bi daal dafa mel ni rusuñ daal, xamuñ rusukaay daal ci wax, rawat na ci wax lu du dëgg. Waaw, maanaam yow na nga wax loo xam ne na la àdduna bi yëpp mën nañoo xam ne lii du dëgg, waaye nañ ko bind rek mu des fi, ñu xam ne Amérique lii la waxoon ci année sangam, ci nangam sangam. Xëy na ñun ñi ko fekkee danañ xam ne loolu lépp dara du ci dëgg, waaye nag buñ demee fii ak 100 at wala 50 at, est-ce que ña fay nekk fekk mu nekk luñ bind, ñoom danañ ko mën a weddi? De jàpp ma ne danañ ko mën a weddi. Yaakaar naa ne ñoom li ñuy def daa mel ne xam nañ ko de, ndax àdduna rek moo leen njiiteel te xam nañ nañuy def ba seen tur ak seeni woy ak seeni lépp di fi des di rafet. Parce que yi ñuy wax nii bari na ci seen information yi nga xam ne li ci ëpp li ñuy demee du nekk mukk ak li ñuy wax. Wala fu ne ak Iran bi Trump fan yee lim ñu fi lëjal witt ne ñu bombardé na site yi nga xam ne ci la nucléaire bi nekkoon, yàqati na ko, di tagg boppam, di def ak njàmbaar. Te iranien ak américain yi ko fekkee ñëpp xam nañ ne loolu amut, waaye ñoom lañ wax noonu moom la ñuy bind mu nekk seen histoire. Buñ demee fii ak 50 ans tey, ñi nga xam dañoo ñëw di ko jàng ci ay école, année sàngam, 50 at ci gannaaw, Amérique bombardé woon na ay site nucléaire Iran, ah, ñu bind ko ci ay téere, def ko seeni wayndare, di ko nettaliwaat seen sët ëllëg, mu nekk ak njàmbaar ci ñoom, di leen yokk njom. Daa mel ni ñoom li ñuy def xam nañ ko daal, ndax ñoom li ñuy wax moom da leen leer, ñoom ñëpp xam ne àdduna bi yoo xam nañ ne li ñuy wax amul, waaye seen yoon nekku ci, dañ koy wéy di wax.
Salaamaaleykum, waaye maa ngi leen ziar bu baax, di leen nuyu. Youssou, maa ngi lay ziar. Man nag personnellement man yi gëm ma ko, gëmatuma ko daal. Moo xam les Gaza la, moo xam yeneen guerre yi tàkk yëpp la, comme lim yi nga xam ne moom la ñuy wax nii ni mooy dee, gëm ma ko. Dama koy delloo ci corona bi rek, ndax dafa da am loo xam bu ko dee xalaat daal da nga xam ne lii bu mën bu doon nii lay demee ba tey nit ñi seen wàññeeku day fës lu ñu xam ne te bërëb yi ñu leen di suul yooyu yëpp day am problème. Da ngay gëstu ba sonn daal, waaye daanaka ci wax ji nii rek lay yem. Même Gaza fi ne nii, li ñuy faral di génne di wax ni mooy dee par jour, donte ñu ngi dee, waaye bu ñu waree joxe ndimbal, bu nit ñi génnee da nga xam ni daal, da nga xam ni.
Affaire yi kiiwul, non, li ñuy chiffre yi ñuy joxe nii am na leneen lu nekk ci ginnaaw daal, waaye du man gëmma ni dëgg la ci guerre yëpp nag. Waaw, gisuma ni dëgg la daal, ndax da nga am jafe-jafe pour xam fuñ ne, fuñ leen di suul, wala bu jàllee da ngay gis nit ñi de bu ñuy génnaat day mel ni dara amul woon. Continuer di tudd ba tey, ñu continuer di tudd lim yu bari yooyu. Man daal moo tax yi daal gëmuma ko moom, gëmatuma ko. Waaw, gëmatuma yenn lim yu bari yi ñuy joxe nii. Donte man nag maa ngi yàgg naay topp, maa ngi topp guerre yi, maa ngi topp, maa ngi, waaye daal damaa dem moom yàgg daal, man dama am problème pour gëm lim yu bari yi ñuy joxe daal, ndax dama xamul daal fan laa mën a jaar ba gëm ko. Xool naa ba sonn, waaye dama ko gisul daal. Man ma amaat beneen jafe-jafe ci dee yu lim yu takku yi nga xam ne ñu ngi koy joxe, intérêt bi réew mi continuer di xeex léegi lu muy doon, comme yow yaa ngi deele ay 20 000, ay 8 000, te bàyyeegoo, da ngay continuer di xeex même système bi nga doon xeex ngay continuer di xeexe. Kon day leen ni même dee yi sa armée bi doon dee day yokku, dee sa peuple bi doon dee day yokku, ndax mais xeex système bi ngay xeexe changé wul, lim bi ngay dee mi ngi yokku. Loolu léegi yow miy xeex léegi looy xeex? Ndax yow doo dem bu demee ba xeex bi jeex, kan mooy des ci réew mi? Li taxoon nga xeex ko koy jariñoo? Man yooyu yëpp day tax daal muy mujj daal, man chiffre yi ñuy joxe daal, man am naa ci xel ñaar moo xam daal tax na mënatuma ko gëm. Man moom xam naa lii tax ma gëm ni yenn chiffre yi ñuy joxe moom day doon lu may teg sama bët rek, waaye xibaar yi ñuy joxe nii, moo xam Al Jazeera la, moo xam fu mu mën a doon, man pour ma gëm ko daal yombatul léegi.
Waaw, sëñ Youssouf. Ah waaw, su nucléaire bi laa doon wax fan yee si gannaaw, moo ñëwoon Siin, moo jógee Siin ñëw Russie. Kon loolu la exercice lañ doon def si. Ah, ñoom daal xam naa ne moom lu may yàgg de wax rek, Amérique moom na bàyyi xel boppam bu baax bi mu dugg si guerre. Waaw, na bàyyi xel boppam bu baax bi mu dugg si guerre. Amérique man, américain man kenn rek laa fi yërëm, moo nekk sama maam. Waaw, moom dafa màgget ba mëntu jël oto, mëntu jël avion, mëntu def dara. Kooku rek laa si yërëm. Waaye su door koo kay naka gaa yi songoon ndoor, dóor ko ay bombe nucléaire ba xam ne moom du xalaat jóg sax. Te moom woote woon na foofu lay mujjee gaa yi. Waaw, ndaxte Russie saa waay bandi la, te saa waay bandi la, moom lépp li muy dugg da koy dóoroo ndoor. Waaw, comme ni mu defoon Ukraine. Waaw, te Amérique itam nag bandi la, boo xoolee moom lépp li muy def itam saaru yooyu la. Moo tax daal Amérique moom na bàyyi xel boppam bu baax. Waaw, ba mu xalaat dugg ci guerre. Su duggee ci guerre itam, guerre yu mag yi, réew yu mag yu demee, réew yu mag yu demee ne Chine, Gambia, Russie, Korea, ay Iran yi, bu si duggee day sonal boppam rek, waaye du si amee ndam. Waaw, ndaxte guerre yooyu bu lawee mën nañu dem ba gaa yi wër ko. Waaw, ku jóg tiiri Amérique la jëme, te loolu du ko arrange. Waaw, te moom lim am nucléaire, na bàyyi xel ne Amérique, suufu Russie moo gën a yaatu, suufu Russie moo gën a yaatu suufu Amérique. Moom Amérique war na bàyyi xel loolu boppam bu baax. Bu dee ni Chine waxe noppil, loolu itam war na koy bàyyi xel bu baax. Waaw, te gars yi suñ demee bay xeex, du ne dañuy def préparé suble civil yi de, ku nekk ak bombe nucléaire am fu mu nekk foofu lay suble pour bi mu am doole jóg. Te moom na bàyyi xel ne Russie itam moo ko ëppale nucléaire, moo ko ëppale nucléaire foofu, loolu war na koy soraale. Waaw, kanaa kay Gambie rek la ëpp ay bombe nucléaire, te Gambie li bon bon bu dee ne lim nappee Europe sax am na ko.
Groupe FCM, maa ngi leen di ziar bu baax suba bu baax te lañu seen wàccuwaay. Youssou, ñu ngi leen ziar bu baax a baax, Ousmane ak ñëpp rek. Waaw, Cheikh Sidi waa ko vidéo Angola bi. Dama lay firndeel ne la mooy vidéo moo dugal nii, manifestation bi weesu woon diggante altine, talaata ba àllarba la jàpp. Xam naa ne.
Wàññi ko jeex na sax fi mu ne nii, ndax ba keroog alxamis àllarba si guddi la ministre de l'intérieur génn communiqué wax ni képp koo xam te ne yaa ngi manifesté wu foo mën a nekk mu la fekk lay rey, tamit la fekk ñenn dañ leen di jàpp. Ma xamal ne la Afrique déggoo benn Union africaine maanaam génn def si benn communiqué di ko naqar la, déedéet. Afrique moom fay yaa ngi fi nekk occidentaux yi seen intérêt nga koy téel, li ñu bëgg nga koy def, suba amul benn problème. Ndax réew mu mel ne Angola am jamaa, am pétrole, am gaz, am lépp, on a si ñu yokk essence boo xamante ne ay nit ñoo leen ko propose ñu def ko, loolu wax dëgg yàlla benn doy waar la. Leneen la tege mooy droit de manifestation, amul kenn koo xam te ne Afrique ñu ko sàmm wala bu ñu leen ñoo sàmm ak droit de Afrique kii droit de manifestation. Parce que boo xoolee France jamono yee si ginnaaw da nga xamante ne moo doon benn police boo xam ne moo doon dàq ci benn gone algérien mu faatu. Gis nga lañ fa yàq, te amul kenn koo xamante ne ci ginnaaw gi tëriwaat nañ fa kenn ba mu faatu, lu dul ay belees ay dàqante yooyu jàppal fi am fële. Lu ñu xam ñoom dañ lay daal di rey, parce que ba manifestation ba mu amee ay hélico boo xam carrément hélico moo tim askan wi ci di leen roosee bal, xamante ne seen armée bépp li si bëri leen li génn nañ ko, génn nañ militaires yi, génn nañ police yi, génn nañ armée bi nga xamante ne moo gën a fort, muy ginnaaw police am na benn armée bu gën a fort boo xamante ne kon ni ma ko moo tuddee Sénégal muy waa DIC, xeet yu mel noonu la nga xamante ne lu ñaaw a ñaaw a ñaaw ñaaw la lañ def. Te déggoo Union africaine kenn ko xamante ne ku génn communiqué naqaru ko ne li xew Angola ñu ngi koy naqaru, donte ay ñëpp ay africain lañ, waaye xalaatuñ ko. Tey fi ñu ne tey bu fekkoon te benn président boo xamante ne daa teg askanam loo xamante ne du yoon, nga génn bu kaa wax ne li du yoon, te loolu kuréel am su loolu lay mën a génn di wax asumaan leneen. Moo tax Union africaine ba tey nii booy xool nasaraan si lañ si nekkal. Te fi mu ne nii moom nee na moom mooy ki nga xamante ne moo gën si réew mi, moo baax si réew. Fi mu ne am na élection yoo xam ne dafa war a ñëw, waaye fi mu ne nii amul kenn koo xamante ne tey ku si wax lu ci jëm. Lii nag moom mi ngi door a am Angola, parce que signal fort la boo xamante ne moom xëy na dana ko bàyyi xel, waaw. Parce que boo xoolee li fa yàqu ci étranger rek ñoom ñoo ko yàqule, waaw, parce que lépp ñoom lañ koy teg, parce que yaakaar nañ ne ñoom lu la naqar si réew mi ñoom étranger ñoo la ko teg ñoom, waaw. Image moom loolu yàlla amul doy waar gu doy waar loo si wax rek am na loo xamante ne loo bàyyi da nga wax dem xëy na am na vidéo yooyu moo tax man mu dugal vidéo bi carrément di la firndeel loolu, waaw. Donte nag wax dëgg yàlla seen traité bi xañ na seerut benn côté, parce que seen xaalis moom dafa yomb, parce que CFA bi nag moo ko gën a fort, waaw, mooy problème bi. Waaw, Afrique daal wax dëgg yàlla moom mi ngi nii moom, waaw. Waaw, lii daal war nañ see génn baax a baax si bi ba nit ki manifesté wu, ñoom tam bu ñu manifesté wu ñu bañ a yàq te manifesté wu, waaw. Bu ko defee ñu encadré leen, la nga ñàkk nga ñàkk ko dem toog sa kër, ñoom tam bu ñu jigee saaf yi si mën a jël jël ko. Waaye rek daal wax dëgg yàlla mu métti na trop, waaw. Si nga ndaw si dafa àndaloon ak doomam, si nga ñu jékki-jékki tiru ko bal, ñaar lañ sax bokk.
Salaamaaleykum waa groupe SCM info, nii naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk seen, di leen baal wax, di leen baal wax, di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar. Waaw, Serigne Mori Diop maa lay nuyu, di nuyu Sam. Serigne Mori Diop, Angola la fa xew doy na waar. C'est que photo yi dañu yéeme yéeme yoo xamante ni billaahi mënuma ko sax dugal si groupe bi, manuma ko sax dugal si groupe bi. Mais li ma jaaxal, est-ce que affaire yi arrêté na? Ndaxte ba léegi nii rek dugalaat nañu benn waaj yoo xamante ni dañ ko dóor bal si digg ginnaaw yaram bi sang ko ak deret. Maa xam na ba xam arrêté na wala, mais daal Angola moom la fa xew métti na trop. Bu fekkoon ni Mali la wala yeneen réew ñu diaboliser ko, wax di wax n'importe quoi, France 24 jaar fii, mais daal la fa xew doy na waar, la fa xew doy na waar trop. Naa ko vidéo bi laa vidéo bi léegi dañ ko dugal si Instagram bi, léegi dañ ko dugal. Moo tax ma ne affaire est-ce que arrêté na? Ñoom koy ñi yor wàllu sécurité réew mi, armée bi yor wàllu sécurité réew mi, waa FDS, force de défense sécurité, maanaam réew mi bu nekkoon si ay jafe-jafe ñi génne pour aar réew mi, ñooñu lañu génne. Te président moom moo leen jox l'ordre, moom João Lourenço moo leen jox l'ordre pour ñu génn. En tout cas la fa xew daal métti na. Image yi daal léegi mi ngi circulé ba tey rek mi ngi circulé.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa groupe bi, maa ngi leen di ziar bu baax, alhamdulilah. Sëñ Youssou, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di la jaajëfal, di am contentement ci information yi. Waaw, mais tamit vidéo yi dara dugalal rek, ku mën a xool xool, parce que tam gars yi dañuy bëgg a xool information lu xew. Am na ñoo xamante ni fi daal ci seen vidéo yi ci la ñuy waxtaan. Après nag nit ki buy wax day xam li muy wax, moo tax dañuy bëgg a gis lépp. Man de moom damay bëgg a xam lépp moom.
Waxuma la dara, force de l'ordre ñoo ngi ak bal yoo xamante ni buñ la ko dóoree saa tëdd. Non, c'est que image yi ñu moo doy waar, moo tax yenn image yi bëgguma ko dugal si groupe bi. Am na seen fiche yoo xamante ni buñ la ko dóoree sa bopp bi day ŋaaŋ, day ŋaaŋ. Am jigéen ñoo xamante dañ leen di rendi xatit. Afrique daal li fi am doy na waar.
Parce que ñi ko fekk moom sa waay gën ñoo gën a doon ay jàmbar, fekk ko gis ko ni mën koo tani, te yéen ñi ko filmé it loolu lañ ci jublu pour affaire yi gën a tas, ñëpp xam li xew.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa groupe info, ñu ngi leen di siyaare, di siyaare sëñ Seex Sëriñ Mbooj, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare gaay yu baax yi ci groupe bi yëpp, waaye wuñ kenn, di siyaare bu baax a baax baax. Ah, lii moom doy na waar di lii fan la Angola. Ah, léegi nag li mooy waral guerre civile bi, lii mooy waral ñoom ñu avancé wu, gars yi nekk seen ginnaaw di la jox ngànnaay, réew ma du stable nag. Lii dong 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 moo koy waral, parce que lii dafa ëpp quoi. Jigéen nga koy dóor bal, manifestation ñu yor ñu benn arme, bu ñu revendiquer seeni droit, bu ñu yokkee ceeb am nañ droit, yo lañu yokk dund am nañ droit manifester, wax dëgg Yàlla. Mais di doon dóor di mel ne man lii tax ma jaaxal mooy Afrique li fi am doom Europe quoi. Man daal loolu jaaxal na ma quoi. Man daal lan moo tax ñu yëpp africain yi, te Afrique moom dafa mel ne ñoom leen tubaab yi di wax ñu koy bañ, ñoom dirigeant yooyu dafa mel ne ñoom ñoo koy wuyoo. Parce que France manifestation yi fi gisoon nu mu tar tar tar, gisoo kenn ku si dee. Yeneen dëkk yi noonu Europe, mais ñun daal comme ay weñ quoi. Ñun dafa nga ne lii kii li génn si moom si deret bala nga koo sooyee mu faatu, ñoom ñaar ñëpp bala génne na sooyee ñu faatu, parce que am na si deret boo xam bu génnee si nit moom mënootoo koo sooyee. Ceet doona war quoi. Man daal xaw ma seen dirigeant yi lan moo tax ñu con rek. Man daal ngeen baal ma si kàddu gi, dañoo con daal. Xam nga lii dafa.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Groupe Info, siyaar neen leen, nuyu leen, di nuyu gaa yu baax yi fekk si bunt bi yëpp. Ci mais maanaam Donald Trump si gàttal, man xawma day laal sunguf bi ba pare, day laal sunguf bi ba pare ñëw taxaw jël micro di wax lu ko neex. Dama xamul day màndi daal. Waaw, waaye benn moom politique bi muy doxal, politique bu njëkk bi moom lay doxal, te politique bu njëkk boobu deena, boobu deena bu yàgg yàgg yàgg. Te politique boobu moo nekk politique boo xam ne da ngay taxaw nga fen fen wu rëy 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 rëy, ëpp doole monde bi yëpp gëm ko. Waaw, di gëmloo monde bi loo xam ne amut. Ñoom politique boobu ñu daan doxal tey ci tey bool moo amatut, politique boobu moo amatut. Depuis keroog dimbal di dugg biir Palestine, Palestine peuple bi génn ak sonn gi sonn, tilam gën tilam. Loolu moo nekk gàcc ci Amérique, loolu moo nekk gàcc bu rëy ci biir Amérique. Amérique nag loolu la bëgg a nëbbu, mënul koy nëbbu, ndaxte keroog ba peuple Palestine bi génnee, keroog bis boobu daal la taxaw nara jaxasee xelu addina bi ba nit ñi buñ xool Palestine. Mu wax Russie ne 10 days laa la may, guerre bi na nga try mu jeex, pour rek bëgg média yëpp bàyyi wàllu Palestine dem si Russie. Mu demate ba si kanam 15 fan bi, Russie tontu ko si dara, mu dellu single at Iran. Waaw, ay danaa attaque guerre Iran pour bëgg monde bi yëpp demati si Iran, walbati ko fàtte moom li mu waxoon. Fekk feere moom Poutine dóor na ko fa mart boo xamante ni dootoo jokk. Ah, dellu mu jógee at si problème boobu, ay duggaan si biram Russie, ay 20 000 soldats lay deele si benn weer, ay ñaari weer. Xam ngeen ne non, politique bi maanaam dafa mel ni géej goo xam ne ndox mi fu la neex ngay jaar dem ba dugg si dëkk bi. Ah, mais politique boobu passé na. Donald Trump daal bàyyi mandikat la, wallahi si mandikat la.
Instant bi xamul si li mu nekk si jamono bi xamul lan la nekk, bopp bi yëpp a jaxasoo, bopp bi yëpp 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 moo jaxasoo. Ndaxte moom jamono bi xam na ne su duggee si guerre du ko arrange, te xam na ne gars yi ñi nga daal seen paaka taxaw dee ko xaar. Moom loolu daf ko xam, leer na njiit américain, seen njiitu soldat yëpp loolu leer na leen. Waaw, instant bi addina bi ñu gën a am doole, surtout Gambia, pare luñ kenn ku dul Amérique dugg si guerre rek ñu engagé ko ay bombe. Ah, léegi nag moo tax Donald Trump xamutul fi muy jaar, fi muy jaar la xamul léegi, fi muy jaar moom la xamul. Mais moom dafa jàpp ne dafa muus, waaye boo xoolee Joe Biden si moo ko gën a muus, Joe Biden si moo ko gën a muus.
Ah, sëñ Moussa, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Naka foofu? Alhamdulilah. Waaye loolu nga wax de, ma de bu Donald Trump, man jàpp naa day mandi. Te xam naa problème bi, man li ma ragal mooy Amérique moom ak daanoom taxaw na, parce que ab dafa ko yor yëpp dafa la boo xam ne nii, parce que yow mënoo nekk ci àdduna bi am ak ñëpp problème, am ak ñëpp ñëpp problème. Amérique mënoo ne fi ne benn réew mooy xaritam, réew yi mu gën a naqari tool muy Canada ak i ami Europe gii, ñëpp commencé na di leen teg ay. Man daal Amérique daal, man xam naa moom daanu la jëm, ci daanu la jëm. Waaw, Inde gi nga xam ne nii partenaire am la woon, mi ngi commencé waat di am ak moom problème. Fu ne réew mu nekk bu ji am ak yow problème. Benn réew daa mën a jubóog waa àdduna bi ba daa mën a xuloo waa àdduna bi yëpp, donte Amérique réew mu am importance la ci commerce mondial, waaye nag mënta buy xuloo waa àdduna bépp du dem, bu xuloo waa àdduna bépp dem de, parce que li mu yor àdduna bee koy jënd. Yaakaar naa daa dof. Waaye Gambia googu ngay wax nag, man bëgg naa nga leeralal ma gën Gambia la, ba xam daa am Gambia gu nekk faneen wala gii ci sama wet la.
Waaw sëñ Moustapha, mais loolu yëpp soo ko gisee, nappaate yëm daan nappaate ak fen yéen daan fen ne gëmloo na Amérique nii la, Amérique naa la, Israël nii la, Israël naa la, loolu la nit ñi xam. Waaw, nit ñi léegi dañ xam ne ndeket Amérique nii da daan nappaate. Waaw, da daan nappaate. Moo tax léegi bàyyi non Gambia goo xam ne démb la judd sax joxootut ko bopp léegi. Gambia moom yàgg naa dëgër bopp, ñun ñoom yàgg nañ dëgër bopp, comme que ñoo fi amoon benn dof boo xam ne Yaya Jammeh la tudd, mu bàyyi Angleterre lu mat 22 at, waxul dara ci Angleterre, bëggul faa dem, bëggul la ñeen nuyu. Kooku moom ak dof la. Mais manuma comparer Amérique. Loolu yëpp bàyyi bu safaa boo ko gisee. Buenas Fernando, loolu yëpp soo ko gisee da gëm la monde bi lu nga xamante ni amut. Waaw, te gis nga boo xoolee day diwaan yi may def nii jamono kii Joe Biden ñoo ko fa njëkkee, ñoo njëkkee indi ay sanction, te sanction yoo xam ne moom lañ jëloon teg ko ay Russie yi, ñoom seen bopp respecté uñ ko. Tey si tey boo xoolee politique bi ni muy demee, am na loo xam ne mu ngi si kanam de, egseegul de, comme sama analyse instant bi laa nekk di wax. Tey si tey Amérique bu waxee ne bu kenn jënd gasu Russie bi, walbatiku Iran itam mu jëm a tray téye Moyen-Orient bi. Est-ce que arabe bi dinañ dugal seen kii seen pétrole si Europe? Duñ ko dugal. Kon kan mooy mujj gagné? Russie mooy gagné. Non, Donald Trump ay jaaxal na ma ko wax, wala jaaxal na ma. Moom war naa xalaat politique bi ñaari boor la. Boor bii di ne boo waxee sa ay nit ne leen buñ def lii, am na sa noon bu nekk fële muy Iran, dana wax ne waaw kay yéen na kaay leen yita ba ko leen si Moyen-Orient bi fii di nii. Ma xool Qatar ak Arabie Saoudite, doo bàyyi fan la ñuy jaarale seen pétrole bi ba dugal ko Europe. Moom war na bàyyi xel foofu noonu. Waaw, te Iran nu mu ko gisee nii, yaram bi taan yi dafa tàng. Iran yaram bi xasan rek lay def. Waaw, gars yi ndox bu tàng lañ koy sotti pour bëgg xasan bi bàyyi, waaye nanguwul. Baax na rek, neen toog fii rek ba xasan ba gën a jóg, da ngeen ji xam ne lépp dëgg la. Iran yaram bi jamono bi dafa tàng fan yi nu mu ko gisee, xanaa ñoom léegi préparé neen ba pare.
Waaw sëñ Moustapha, loolu nga wax kay, man Amérique moom fen moom ci boppam moom Yàlla dafa dogal dañ koo man, parce que mën naa ne ba àdduna sosoo ba léegi fen wi fi gën a rëy mooy wi Firawna waxoon ana rabbukumul aala. Fen wi ci topp mooy dem gi américain yi ne woon dem nañ ko ci weer wi, te fen woowu daanaka lu mat lu xaw a jige 100 at fen waa ngi ci àdduna bi, kenn mënu ko weddi ba léegi la àdduna bi doo ko xam ne ñi dañuy fen. Kon xam nga ne moom réew moom ñaare moom daanaka moo lu mu la waxati lu nekk rek du dëgg. Man lii ñu yor yëpp di ko ñàngal yii, man li ma gëm mooy seen avion yi ñuy ñàngal ak yëpp dara newul ci biir. Kaw gay ñàng nii rek, waaye pour man dara newul ci biir. Àdduna dañuy fen rek, dañuy fen rek.
Li ma wóor mooy guerre mondiale ba commencé waatan dañ leen di duma, duma yu leen bett sax lañ leen di duma, duma yu leen bett bett lañ leen di duma. Man loolu moom gëm naa ko. Lu ñu wax dañuy fen, lu ñu wax dañuy fen. Chinois yi daal laa xam ne moom luñ la wax lu nekk seebo nga gëm ne am na moom. Luñ la defar nañ ko, gëmal ne defar nañ ko. Waaye Amérique gii bu guerre mondiale amaatoon dinañ bett, dinañ am bett de, dañuy nappaate rek, dara néewu fa. Ci guerre Iran beeg kii nga koy xamee rek, guerre Iran beeg Israël nga xam, parce que Israël, Iran moom xeexut ak Israël, Amérique la doon xeexal. Iran Amérique la doon xeexal.
Salaamaaleykum Moustapha, mu ngi siyaare bu baax, siyaare gars yi ci nekk yëpp ci groupe bi. Xam nga Moustapha, politique gu Amérique moom noonu muy doxalee di fen fen yoo xam ne loolu moom la Israël di dund. Israël noonu lay def ak kii ca léeg lépp naar yaa ngi koy gëm, parce que boo gisee arab yi tey jii lu leen Amérique wax ñu gëm ko ci fen yi neen, ñoom dañuy fen rek. Plan lépp plan de guerre la bu ñuy teg boo xam ne dañoo bëgg a éliminer Moyen-Orient. Plan de guerre la rek, yëpp système la, ay système ñuy génne, parce que bu ñu toogee Trump wax loo xam ne tey lii ba léegi mu dindiwaat ko. Yooyu yëpp boo gisee lu ñuy teg la loo xam ne nii ci kaw arab yi dañ leen bëgg a yàqal, yàq seen réew yi, foofu lépp lañ bëgg a éliminer. Yooyu ay plan la yoo xam ni Israël ak Amérique dañ koy def, ba ci européens yi ñu ngi ci biir. Gis nga accident, gis nga fii kii Moyen-Orient bi moom bu ñu amul sang loolu ñoom ñëpp dañ leen di faagaagal bañ jeex. Iran képp moo leen jaaxal te fi mu ne ñu ngi koy wër ndombo kato bu nekk. Li mu naan day bombar day dal ci kaw Iran yëpp. Fi mu nekk nii Israël lépp lu mu def États-Unis moo ko sant. Kon guerre bi li ñuy wax lépp Amérique la. Attaque bi muy def Palestine di leen faagaagal yooyu yëpp États-Unis la moo ne ci ginnaaw. Israël képp ku mu dal sa kaw rek Amérique moo ne ci ginnaaw di ko puus. La tax ay européens yi ñëpp ke ñu mu ci Israël ba ñu moo ko wax dara, loolu États-Unis la moo ne ci ginnaaw. Arab yi di yox yox itam nga xam ne kenn ku ne da ngaa ragal di yëpp yëpp topp ci ginnaaw Israël di ko neexal, ñoo ñëpp États-Unis dong lañ ragal. Nekkuñu dañoo ragal Israël, mais déedéet, mais États-Unis gi ne seen ginnaaw moom lañ ragal. Te loolu du jur jàmm, ñoom duñu am jàmm. Arab yi moom duñ mën a am jàmm. Bay boo li leen di may chance ñu topp ci kaw Iran jàppale ko, bu dul loolu bu Iran daanoo ñoom ñëppay jeex. Lépp la Moyen-Orient bi la moom foofu moom Israël dina ko nangu. Te foofu lañ teg bët, du Palestine dong de, mais surtout Tunisie, réew yooyu nga gis yëpp ba ci Arabie Saoudi teg nañ ko bët. Faaw rek Amérique li mu bëgg foofu da koy am. Waaw, Trump fop ñëpp ci yem. Président Amérique bu toog ak ni ngay doxalee, kenn ku ci baax amu ci. Benn président moo xam ne dina toog États-Unis ci nekkoo kuy guerre amut. Waaw, ñoom ñëpp kenn baaxu ci. Président bu toog États-Unis rek day tuur deret ci jullit yi ba muy wàcc. Waaw, jullit la ñuy faagagal rek, li ñuy rey ci jullit ku ci nekk nii ko xool ko ba mu faloo ba mu falu ko, li mu rey ci jullit xam nga nu mu toll. Ah, li ñuy rey ci ay doomu aadama kenn xam nu mu toll. Ku falu rek di nga tuur deret. Ca jullit dong la ñuy tuur seen deret. Gisoo fi menn réew moo xam ne ay chrétien ba dëkk ñu koy bombardé, réew musulman yi rek. Gis nga Sarajevo, Yougoslavie, côté boobu noonu, gis nga musulman ya fa nekk, jëf ju ñaaw ji ñu leen def, ray leen rey ñu gën a ñaaw. Dem na ba jullit sax ñu bañ sàngara sax ñu leen di naan loo sàngara ci jamono yooyu. Nga xam ne histoire la bu yàgg boo xam ni tey fu réew musulman nekk rek dañ koy taal. Loolu koy kon jullit yi ñoo war a mën a nekk benn, àndandoo topp ci gannaaw Iran, te xam ne Iran mooy seen gàllaaj. Saa bu Iran daanoo ñoom ñëpp, Qatar ak ñoom ñëpp, saa bu Iran daanoo dañ leen di taxañ, kenn du ci doy laax ba ci Égypte gi ñoom ñëpp yem. Bu Iran daanoo rek ñu yàqu ba faaw. Loolu maa la ko wax.
Waaw, xam nga sëñ bi, loolu boo xoolee li koy dindi mooy dindi kaala yu weex yeeg mbaxana yu weex yeeg nangam nangam ak xugaliku gi nangam nangam naan di wéyee ci pensée yoo xam ne nii xëy nekk jàng ba demee université mënoo waxee dara dara jàng yoo xam ne nii yow yi ngay jàng daanaka boo koy xool yi ci ëpp ay xalaati nit la woon yoo xam ne nii ay junni at la woon ci ginnaaw. Daanaka boo xoolee loolu bokk na ci li gën a tardé réewi jullit yi.
Waaw, Ibnu Taymiya nii, ay Buxaari yu nii, Muslim nii, nangam nangam, kenn ku nekk di werante hadis bi wér na fee wérul fii, hadis bi wér na fee wérul fii. Te hadis bi ñu naan wér na fee wérul fii, hadis boobu kese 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 buñ ko bàyyi woon sax diine ji du ko tee dox. Maanaam buñ effacé woon àdduna hadis boobu ñu naan wér na fii ak wérul fii, du tee diine ji continuer di dox. Loolu bokk na ci li ñu gën a tardel noonu, li gën a tardel réewi jullit yi loolu la. Mais nag Iran daf noo yee ci côté boobu nag. Léegi dañoo war a dem jàngi li xew ci àdduna bii, man ko di defar li ñëpp yi defar taxaw. Buñ ko defee rek yi ñuy def yëpp dina jeex. Parce que boo gisee arab yi aw ci ginnaaw Amérique, dañoo jàpp ne Amérique moo leen mën a aar ci bu dara dee dal ci seen kaw. Loolu la ñu jàpp. Waaye guerre ab Iran bi ak Israël wane na ne Amérique mënta aar kenn. Bu jullit yi jàngoon man li ñu manit, kenn mënatu leen a tiital ci dara. Waaw, loolu moom bokk na ci li nga xam ne nii mooy nu gën a tardeel ba réew jullit yi ku jóg rek dal seen kaw, ku jóg dal seen kaw. Li ñuy jàng, dañoo jàngul li xew ci àdduna pour mën a bokk ci àdduna bi. Loolu lay suñu problème. Loolu nag moom lu ñu war a taxaw la. Iran war na cee yee ñëpp. Jàng àdduna teewul am diine, parce que diine dafa boole àdduna ak alaxira. Boo xoolee université islamique yi nga dégg naa docteur nangam, docteur nangam, docteur nangam yëpp yooyu, boo xoolee docteur yooyu yi ci ëpp mënuñoo defar sax pusa. Lan la ñuy jàng? Ay werante rek la ñuy jàng ci téere yi. Téere bii ma nga wér fee, li wér na fii, li wérul fii, nangam la ci borom xam-xam bi wax, nangam la ci borom xam-xam bi wax. Te boo xoolee yooyu ñuy werante yëpp, buñ ko dindi woon du tey diine ji mën a continuer. Problème yooyu mooy suñu problème quoi, bokk na ci li ñu gën a sonal. Bu dee waroo wàllu Amérique nag moom, Amérique moom mbett dina ko dal, mbett dina ko dal bu baax a baax a baax. Parce que fi ne nii muy Chine muy Russie ñëpp ñu ngi essayé lu ñu yàqee ay bateau de guerre, ay bateau porte-avions yeeg yëpp, te xamu ko fi ne nii. Fi ne bu fekkoon ne tey ñoom duñu guerre ak moom direct, waaye bu keneen dee guerre ak moom mën nañ ko jox matériel yoo xam ne nii mbett mën na koo dal. Man li ma gëm mooy Amérique bu guerraatee ak Iran, Iran dina utiliser ay armes yoo xam ne ci moom foogoon na ne nit liggéeyu ko, nit liggéeyu ko, comme ni mu bette woon nit ñi ci bombe atomique bi muy xeex ci bi deuxième guerre mondiale. Loolu moo koy dali nii fi ne nii, parce que li mu defar lépp ba téye ko, am na ñu defar lu koy yàq ba téye ko te waxuñu ko, te moom xamul loolu. Boo xoolee avion France yi li ko yàq, Pakistan bi mu ko yoree xamuñu woon ne yor na ko, te booba seen liggéey na ko ba jaay ko Pakistan te nit ñi xamuñu ko. Moo tax man porte avions yi Amérique yii li ma gëm mooy chinois yi liggéey na lu ko mën a kii bu yàgg, lu ko mën a yàq bu yàgg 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 yàgg. Dañ ko denc rek ni cel. C'est que nag balaa ñu koo xam nag dañoo dajeeg ku yor la ko yàq. Ci leneen àdduna bépp di yabe. Dañ am defet boo xam ne ci leen àdduna bépp di ñeme nag, ci la leen àdduna bépp bépp di ñemee nag, dootuñu mën a yilif kenn. Yéeg moom bu weesoo xob rek daanu day dikk.
Waaw, suñu Moustapha, li nga wax de dëgg la, ndax boo xoolee Iran tey fi mu taxaw tey ba arme bu grave bi yëpp mu di ko liggéey yëpp ci xam-xam la ko jàngewu ko fenn ci bitim réew. Fi mu réew lépp fi mu réew la ko jàng, ci lépp ñu ngi ko jëlee ci alxuraan. Lépp loo gis ñu koy jëriñoo rek ci alxuraan la bàyyi ko. Li ñuy defar avion lépp lu mën a doon rek alxuraan a ko indi. Waaw, léegi nag fonk ko Iran fonk ba téye xam-xam boobu moom la réew arab yi defut. Réew arab yi boo leen xoolee ci seeni film ni ñuy def, dajaloo ci benn barab ray ay xar di lakk di lekk di def di togg seeni ceeb di lekk fa di wane affaire yoo xam ni dafa mel ne ñoom daal dañoo réer réer koo xam ne daal dafa doy waar. Saaru beew daal dafa ne moom la ñuy wane, ñoom daal dañoo xamul dara dara ci yëguñu li àddina bi dox. Parce que ñoom ñi nga ñoom dañoo xamul rek, waaye fi ñu toog nii nasaraan yaa ngi seen kaw de, xam naa xamuñu ko nag, ñoom defe nañ dara xewut, waaye fi ñu toog nii war na Iran rek war na leen yee. Buñ xalaa xooloon Iran fi mu taxaw ñu fas yéene roy ci Iran, waaye nag fi ñàkk sens mooy fi ñu contre Iran, dañoo contre Iran, bëgguñu Iran. Iran ay noonam rek ko wër, ay Qatar rek ñoom ñëpp dañuy xeex Iran ba ci Arabie Saoudite googu, te loolu moo waroon a ñàkk. Ay Koweït ak Irak, Arabie Saoudite ñoom ñëpp war nañoo lëkkaloo nekk benn. Bu ñu amoon bu nekkoon benn rek kenn du leen laal, defar seen arme bu baax kenn du leen laal. Mais tubaab yi fexe nañ ba xaajale leen ba kenn ku ci nekk nii yaa ngi beru di tëkku sa morom, kooku koy ba amee musiba la, loolu koy baaxul ci jullit yi. Amérique moom dafa mel ne boo ko xoolee ci suuf la jëm, bis bu laalee te Iran rek day daanu, parce que lu muy wax ba guerre bi Chine jot ci wala Russie jot ci ba jotee ak Amérique, su boobaa pour Amérique dina am problème sérieux, parce que damay ragal nag boobaa bombe automatique dañ koy taal. Bombe automatique moom faaw ñu taal ko, nucléaire moom bés bu ñu laal bu ponk li laale rek faaw rek maanaam nucléaire bu jóg. États-Unis nag foofu la jëmee àdduna fi mu nekk nii, parce que ni ma ko gisee nii li mu nekk da ko dafa mel dañ koo tëyut.
Te loolu lépp nag daanu ko Amérique rek moo ne ci biir. Amérique ñoo nar a torox fi mu nekk nii, dañuy daanu de. Su bayul Iran day daanu de. Bu laalee Iran ba Russie dugg ci wala Chine dugg ci, bu boobaa buñ ci duggee ba yàqal Amérique, su boobaa guerre mondiale, troisième guerre mondiale sax mën na fee am. Su boobaa États-Unis dana daanu. Gis nga européens yi, bu ne ba yëf yi tàng, bu ñuy laal Amérique du ko duma it, européens yi duñu wax. Ay tapet lañ, ñoom ñëpp tapet lañ. Dañoo ragal Amérique, waaye lañ koy ragale bu ñu demee ba gisatuñ ko, dañu ñëwoon Amérique ginnaaw, ñoom européens yi. Man maa la wax loolu, dafa am lu ñu ragale États-Unis rek. Mais bu ñu demoon ban duma ko duma yu metti, occidentaux yëpp dañu woon États-Unis ginnaaw. Waaw, ñoom ñëpp a yem, saay-saay lañ.
Waaw, parce que boo gisee arab yi liñ leen di gëmloo mooy Iran mi bu yoree li muy defar, ngànnaay yi muy defar yëpp yéen a tax mu di ko defar, su paree day nangu si seen réew yi. Loolu la ñu gëm quoi, surtout Arabie Saoudite. Li ñu leen gëmloo mooy Iran li mu gëm mooy makaaba gi ñëpp ko bokk, da bu amee doole da koy nangu si. Loolu la ñu gëm fi ne nii ñoom. Moo tax fi ne nii ñuy noonu Iran. Mais loolu ay wax la rek, loolu ay kii ay wax la rek. Waaye Iran fi ne bu sañoon réew yi jullit yëpp am doole tey ba të américain yi, bu sañoon tey doole ji nekk ci àdduna bi jullit yi ko, loolu la bëgg. Mais nag nit ki boo ko dee wax le tey kii sam noonu la, boo ko dee bëggee ñimeloo koo xam ne nii am noonam la te moom mu di ragal, ab ragal li ñaan boo takkee bët yi it xel may gis, loolu la. Xëy naar yi moom seen problème mooy ku ci Amérique yi kii rek nga ku ci Amérique mere nga daanu. Te it li ko def mooy seen gouvernement bi yoruñu ko ci dëgg, yoruñu ko ci démocratie, yoruñu ko ci dëgg. Not nit ñi ak doole lañ ko yore, di sàcc alal ji di yóbbu. Bu fekkoon ne tey xuloo nañu ak Amérique, seen compte yi ñu am ci banque américain yi donc bu ko bu seen buur yi ak seen gone yi ni yàq gi ñuy yàq ak foog ñuy focc ci àdduna bi, bu ko américain yi génne woon dong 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 doy na leen, doy na xeex ci ñoom. Bu ko génne woon rek ñu torox. Loolu moom lañ ragale Amérique daal, seen alal yi ñu fa denc ak lim leen xamal lépp rek bu ko génne woon, te seen gone yëpp, seen buur yi, benn Salman mi ngay wax ni yëpp fi ne fa la jànge, lam fa def lépp, bul yaakaar ne américain yi dañ koo bàyyi rek mu niil. Dañ yoral nañ ko film yoo xam ne nii bu ñu ko génne woon tey jii dootul xaj Arabie Saoudite. Loolu nag la ñu ragale Amérique.